شيخنا أبي العباس أحمد بن محمد التجاني، وفائد بركاتهما على خليفتهم الأكبر مولانا شيخ الإسلام وسعادة الأنام. Mbokk yi, gannaaw bu ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñu ngi leen di baalu àq te di leen baalu àq yéen ñépp, di leen ñaanal jàmm ak tawféex, di ñaan Yàlla at mii ñu génn, lépp loo xam ne jëf nañ ko ci ay bakkaar, ñu ngi ñaan Yàlla suñu Borom, Yàlla nañu ko Yàlla jéggal. Lépp loo xam ne it jëf nañ ko ci jaamu Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Suñuy njuumte yépp, suñu Borom xam na ko, Yàlla nañu ko suñu Borom jéggal ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Di nga am mbégte ak kontaante bu baax bokkaat ak at mu bees mi, ubbi ko ni ñu ko daan ubbee, mooy waxtaanee ci xew-xew boo xam ne wax nañ ne mooy xew-xew bu ëpp weerante ci lislaam, xew-xew boo xam ne boroom xam-xam yépp seede nañ ne l'histoire li ci ëpp coow wala li ci gën a bari coow, muy aksara jadalan, mooy xew-xew bi nga xam ne moom mooy Karbala. Ñu war a waxtaan ak yéen nag tey ci histoire boo xam ne bu daw yaram la, boo xam ne bari na bu ko nit dégloo, sa rongañ tuuru ci sa dënn ci jamono bi nga koy déglu. Fekk booba li la jàpp mooy waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy wax ak la ca nekk ci ay mbir yoo xam ne daw na yaram lool. Mbokk yi, tey la Karbala, wala boog ci weer wi ñu nekk, nga xam ne ñu ngi wax ne bisu Tamxarit suba la, yowmul asura di Karbala. Ala kulli haalin, bëgg nañoo waxtaanee lan moo waral xew-xew boobu di Karbala. Histoire nag, boo koy waxtaanee, da ngay dellu ci ginnaaw ngir ñi Yàlla dimbale ñu am jàng ñu mën a fàttaleku, waaye ñi nga xam ne amuñ jàng ñu mën laa topp. Boo noppee rek ñu dal di doyal ci histoire bi ngay nettal. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo fi nekkoon, yéen ñëpp xam ngeen. Mu di yonent boo xam ne moom la Yàlla yónni, wax ko ne ko: "Wa maa arsalnaaka illa kaafatan linnaas." Mbindeef Yàlla yépp, man yonentu, man Yàlla dama laa yónni nga nekk seen ab yonentu. Yàlla waxaat ko ci Alquran ne: "Wa maa arsalnaaka illa rahmatan lil alamin." Dama laa yónni it nga nekk yërmande ñeel jullit ñépp. Mu nekk nabiyu rahma, nekkoon ki nga xam ne mooy imaamul umma. Mbooleem luñ soxlawaan, bu dee ci diina la, dañuy ñëw laaj yonentu mu tontu. Saxaaba yi, suñ Borom subhaanahu wa taala boole leen ci benn buum, muy wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Balaa lislaam di ñëw, mbokk yi, dafa fekk ci arab yi am ñaari giir. Buñ ne arab, dañ naan qaxtaan yi la ak li ñu tuddee adnaan yi. Adnaan yi nag ci la maami yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk, muy giiru Quraysh. Adnaan yi dafa am ñaari xaaj, bii ñu tuddee ko rabi yi, bii ñu tuddee ko mudar yi. Rabi yi ci boppam di xeet woo xam ne yonentu Yàlla Muhammad ci la bokk, Seydina Ali ibn Abi Talib ci la bokk. Waaye mudar yi di xeet woo xam ne ñi nga xam ne ñooy Banu Umaya, muy Muawiyatu ibn Abi Sufyaan ak ñi mel ni moom, ci lañ bokk. Boo gisee ñu dalee ci arab, mooy li mos a nekk seen mbir ñoom arab, mooy xaccoo ci doole, xaccoo ci daraja, xaccoo ci mbooloo, waaye xaccoo tamit ci yëkkatiku palaas. Loolu moo mos a doon seeni mbir, mu jaraloon leen ay rayante, jaraloon leen di guerre, jaraloon leen lu nekk ci àdduna. Mbokk yi, lislaam ñëw, Yàlla suñu Borom wax jundee mbindee fi na leen: "Wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu, waskuru ni'matallahi is kuntum aadaan fa allafa bayna qulubikum fa asbahtum bi ni'mati ixwanan." Mu ne na ngeen sant Yàlla te ngeen fàttaliku xéewal ak Yàlla gi bi nga xamee ne nekk ngeen ay noon, suñ Borom ci xéewalam mu tàppe seen xol yi, def ko mu nekk benn. Waaye li ci gën a doy waar sax, wax na ne: "Wa kuntum ala safa ufratin min an naar fa anqasakum minha." Nekkoon ngeen ci kéméj goo xam ne bu ngeen daanoo ci sawara ngeen jëm, Yàlla moo leen ci xettali. Xettali googu mooy lan? Mooy Yàlla defaraat jullit ñu nekk benn. Boo demee ci Makkatul Mukarram, jullit ñi, wax naa ne ci Makka da ngay fay fekk xeet bu ñuy tuddee rab yi ci araab yi, waaye da nga fay fekk xeet bi ñuy tuddee ñi nga xam ne moom mooy mudar yi, ñoom ñëpp ñu bokk ci arab, islam wàcc ci ñoom.
Dugg nañ ci diina ji, waaye ñaari xeet yooyu ñu ngi ci te yàgg nañoo am problème. Nga ñëw Madinatul Munawwara, fi nga xam ne diina bi mu gàddaayee ci la ñëw, nga fekk fa ñi nga xam ne ñooy Xaws, ñooy Xasraj ak ñi nga xam ne ñooy Aws. Diggante Aws ak Xasraj am lu dox ci seen diggante ba ñu yàgg am problème. Bi lislaam ñëwee nag, ñaari kuréel dong moo njëkk a taxaw ci lislaam. Ñaari kuréel yooyu, dama ne lépp lu tàqale ko ci ay kuréel mu ngi jógee ci ñaari kuréel yooyu. Kuréel bi njëkk ci ñaari kuréel yooyu mooy kuréel bu ñu tuddee almuhaajiruun. Ñoo ànd ak Yonent ci Makka, nekk ak moom, ñi ko topp néew doole, ñu leen di dóor, di leen saaga, di leen xas, di leen buntu xatal ci lu nekk. Ñii ñu rey leen, ñii ñu jàpp leen. Bokk na ci lu daw yaram Sumayya, nga xam ne keroog bi nga xamee ne Abu Jahlin jàpp na ko, yeew ko ci ay bant, daf koo jege ne ko: "Yow toppuloo Muhammad lu dul ne danga koo nopp." Sumayya mooy yaayu Xamaar, dal di ko tafli ne ko: "Tabban lak." Abu Jahlin jël xeej, dal di natt ci kanamam li tax ñu naan jigéen, jam fa xeej ba ba mu dugg ci ginnaaw. Noonu la ko dëriñee ba mu daanu dee, te boobu muy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah, ashhadu anna Muhammad rasulullah. Waaye mbokk yi, yemuñ ci loola. Su ngeen delluwaat tuuti ngeen xool Xamaar ibnu Yaasir, dañ koo tigel tiimale ci sawara, sawara wi di ko lakk, sawara wi di ko lakk ba geresam di wàcc di fay sawara bi. Waaye su ngeen xoolee, yemut ci loolu, mais Yaasir mii seen bàyyi dañoo takk gëlëm ci tànk bi, takk gëlëm ci beneen tànk bi, dàq bii mu enu penk, dàq bii mu enu xarfu ba mu xar dee. Waaye Bilaal ibnu Rabaa, gis ngeen nañ ko doon def, waaye yeneen ñu bari ñoo xam ne buntu xatal nañ leen. Kon gis ngeen ne lislaam, tàqale ko boobu mu am jiitu woon na lislaam. Gannaaw si nag yenentu bi, bi muhaajirin yi dawee ci ndigalu yenentu, ci ndigalu Yàlla, ñëw Medina, Yàlla dogal lansaar dalal leen, waaye dafa ak ñoom lu jafe. Loolu moo di sahaabi yi bu nekk jógee Makka, boole nañ la ak benn sahaabi yi bu jógee Madina, bu nekk Madina, ngeen séddoo seen alal. Ki nekk Medina dafay xaaj alalam ci digg bi, jox ki jógee Makka. Bu amee ñaari soxna, dafay bàyyi ba soxna yi laab, mu ne ki jógee Makka: "Tànnal ku la neex ci samay jabar, nga tànn mu fase ko, bu iddaam jeexee nga takk ko." Ñu séddoo seeni tool, séddoo lépp lu ñuy séddoo. Loo tax Yàlla di wax ci Alquran ne ñoom sahaaba yooyu kat dañuy lor seen bopp ngir jëriñ seen morom. Ñu dund ci loolu nag, Yonent bi alayhi salaatu wasalaam boole leen ci benn buum. Bu njëkkoon ca Makka, boo nekkee ab jaam dugg ci lislaam wala duggagoo ci lislaam, amuloo droit toog ak sang yi. Tey nag lislaam xàmmewul jaam bi ak sang bi, xàmmewul patron bi ak baadolo bi, xàmmewul mag bi ak ndaw bi, lu dul ne xorma bi dox ci diggante bi, waaye ñoom ñëpp ñoo bokk ci li ñuy nekk, ñoo bokk benn keppaar di toog, muy lislaam. Suñ Borom subhaanahu wa taala daal di wax Yonentu ne ko: "Diine jàngoog, yaay njiit, wàcce naa ci yow Alquran ngir nga leeralal nit ñi lan mooy Alquran. Lépp luñ soxla dañuy laaj Yonentu mu wax, lépp luñ réeree Yonentu gindi leen, luñ bugg a def Yonentu moo leen ciy jiite." Yonentu bi alayhi salaatu wasalaam nag dem ba jëmmi jamono feebar dal ko, mu génn àdduna. Bis bi mu génnee àdduna, Anas ibnu Malik wax na ne Yonentu génnul àdduna, ñu rob ko ci suuf, ndare bu suñ xol yi fàtte nañ ñun ñooy kan, waa Lansaar fàtte nañ ñooy kan, Muhaajiruuna fàtte nañ ñooy kan, te loolu danañ ci ñëw. Yonentu bi alayhi salaatu wasalaam génn àdduna, ixtilaaf bi njëkk am ci lislaam mooy li ñuy tuddee al imaama, mooy kan moo war a nekk xalifa Yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, loolu bi nga xamee ne am na, lislaam dafa xaaj ñetti kuréel. Benn kuréel bi mooy aalu bayti, muy Ali ibn Abi Talib, muy Abbas ibn Abdul Muttalib, muy Fadal ibn Abbas. Dégg nga, ñoom ñi nga xam ne ñoo toogoon dend ak Yonentu bi alayhi salaatu wasalaam, ànd ak Aliyu di préparer Yonentu bi ngir defar ko, ngir suturaal ko, jébbal ko boromam. Am na beneen kuréel boo xam ne muy Seydina Omar ibn Xattaab, muy, dégg nga, Aboubacar ibn Sadiq, muy Abu Ubayda Amir ibn Jarrah. Ñoom tamit ñu ngi toog nekk ci seen biir ak yenn ci saxaaba yi. Mbokk yi, am na beneen kuréel boo xam ne moom lañ tuddee al ansaar. Ñoom ñu ngi ca Saqifatu Bani Saad. Jëli nañ Saad ibn Ubaada, Fekk ko ci lalu feebar, ñëw andi ko, teg ko ci kanam mbooloo mi. Ñoom waa Lansaar ñu ne dañ koy fal mu nekk seen xalifa. Nga gis ne kon foofu la benn waay romb rek, yëg ne Lansaar a ngay def réunion ngir ne nañ fal Saadu ibn Ubaada mu nekk seen xalifa. Mu ñëw wax ko Seydina Omar ibn al-Khattab. Seydina Omar, Aboubacar wax ko ko. Seydina Aboubacar ànd ak moom ak Abu Ubaydata dem ca Saqifatu Bani Saadin. Omar nee na préparé woon naa discours ngir ne naa waxtaan ak Lansaar yi, ànd ak mer lool. Mu ne waaye Seydina Aboubacar ne ma: "Ala rislika yaa Omar, dalal rek nga toog." Mu ne Seydina Aboubacar wax ak Lansaar yi na leen: "Ngella waay yéen Lansaar, wala takunu awwala man badala wa xayyara. Bu leen fexe ba doon ñoo xam ne yéenay mujj, yéenay njëkk a soppi, yéenay njëkk a yàq, te ku ne xam ne ndimbal li nga xam ne dimbale ngeen ko Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yéen a ko dimbale woon biñ ko génnee dëkkam, yéen a ko dalal, yéen a dalal ay sahabaam ñi mu àndatoon ñu jógee Makka. Xam ngeen ne mbir mi ci Quraysh rek lañ ko xam, arab xamut mbir mi lu dul ci Quraysh, kon ñoo gën a yeyoo ci mbir ma." Foofu benn waaye bu ñu wax Xubaab ibnu Munsir jóg taxaw ne ko: "Fa in abaytum fa minkumul xalifa wa min al xalifa. Su fekkee ne bañ ngeen ne ñun Lansaar du ñooy uuti Yonent ndax ñoo dimbale diina, da ngeen di tànn seen xalifa, ñun tamit ñu tànn suñ xalifa." Foofa nag Seydina Aboubacar continué ci waaraate mi ba gis ne waa Lansaar ñu ngi commencé di nangu. Foofu la mu la taxaw ne: "Abu Ubaydata ngi nii, xam ngeen ko, Omar ibn Xattaab a ngi nii, xam ngeen ko, ku ngeen ci jaayanteel baax na." Dégg nga, Omar ne ko: "Aboubacar, yow la ñuy jaayanteel ndax yaa am, dégg nga, loo xam ne ci Yonentu kenn amu ko." Waaye nag ci gàttal, ndax loolu taxumaa jóg, jaayante giñ jaayante ak Aboubacar Sadiq booba fekk na ñii nga xam ne ñoom lañ tuddee ahlul bayti, ñoom itamit gisuñ ne kat dañoo war a jaayante ak Seydina Aboubacar, waaye Seydina Ali lañ war a jaayante. Kenn ku nekk nag ci diggante ñi nga xam ne ñooy ahlu siya ak ñi tuddee seen bopp ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna wal jamaa, di lekk booba tur wi ñëwagul, kenn ku nekk taxaw benn taxawaay. Lansaar moom nangu nañ, jaayante nañu Aboubacar Sadiq, waaye kuréel bi des mooy ñi tuddee seen bopp siya, ñooy siyaatu imam Ali. Ñu ne lu tax mooy bu ñu demee ci xadis bi nga xam ne mooy xadiiru xumma, bu ñu demee ci xadis bi nga xam ne mooy xadisu daar, bu ñu demee ci qualité imam Ali, bu ñu demee ci ahadis yu bari ci sunna, dañuy gis ne Seydina Ali ibn Abi Talib moo war a nekk xalifa. Ahlu sunna ne déedéet, Seydina Aboubacar moo war a nekk xalifa, ndax moom la Yonentu jiital ci jullim fekk mu ngi dund, indi ay critères ak i hadis ñëw teg ci seen kanam. Uute bu njëkk taxaw ci lislaam ñëw taxaw nekk uute boo xam ne boobu moo jur tey suuru Karbala bi. Mbokk yi, bu ñu bëggee jàngat Karbala, dañu delluwaat ci xilaafa Yonentu bi alayhi salaatu wasalaam. Yonentu génn na àdduna, Seydina Aboubacar toog ci xilaafa gi. Seydina Aboubacar génn àdduna, Seydina Omar toog ci xilaafa gi. Seydina Omar génn àdduna, ñu jaayante ak Seydina Ousmane Ibnu Affan. Seydina Ousmane nag ci la mbir mi amee coow lu mag gannaaw bu mu commencé ci Seydina Omar. Ndax bi Seydina Ali toogee, bi Seydina Ousmane Omar toogee ci xilaafa gi, dañ koo rey ci jullik fajar. Te ki ko rey dafa bokkoon ci sàppe yi, ñu koy wax Abu Lu'lata, bokkoon ci ñuy wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Moo jam paaka Seydina Omar gannaaw bu mu taxawalee sàppe bi, butti biiram bi. Seydina Omar ñu nàndal ko lem mu génn ci biir bi, ñu nàndal ko soow mu génn ci biir bi. Mu dal di wax baat ci kaw ne: "Qatalani alkalbu wa qad qatalani", xaj bi rey na ma. Abdullah ibn Omar doomam ñëw ne ko: "Bàyyi, lu xew?" Mu ne ko: "Waxoon naa leen bu leen fi bëril ñii nga xam ne seen ngëm Yàlla wérut. Gis nga tey rey na ma." Te paaka bi mu reyee Seydina Omar, booba fekk na Seydina Omar daf koo romb, mu sonn lool. Omar ne ko: "Looy liggéey?" Mu ne ko: "Damay liggéey gënn." Mu ne ko: "Gënn boobu ngay liggéey, ñaata la la ko sa sang bi di jëndee?" Mu ne ko: "Dërëm." Mu ñëw ci sangam ne ko: "Dërëm tuuti na, jëndee ko 3 dërëm." Sangam nangu ko loolu. Mu Omar ne ko: "Defaral ma gënn, man dinaa la fay 5 dërëm wala 4 dërëm." Ndekete gënn boobu Omar defar, mu defaral Omar, Omar jëndee ko xaalis boobu, mu jël xaalis boobu defee ko paaka, tooke paaka bi ñëw jam ko Seydina Omar. Seydina Omar ci la génne àdduna.
Ñu jël Seydina Ousmane mu toog ci xilaafa gi. Seydina Ousmane, Ousmane ibn Affan, atam yu njëkk jullit yi nanguloon nañ ko, waaye mujj gi dañoo gis ne Seydina Ousmane mboolem xilaafa yi ñuy fal dafay fal ay mbokkam, mooy Banu Umayya rek lay fal. Ñu bari ci jullit ñi mere ko ci loola, ba moo tax ñu attaqué ko, am ñu jógee ci yenn dëkk yi ñëw attaqué ko, def ko isaara, mooy gaw ko ci këram. Seydina Ousmane dañ koo rendi, deret ji tuuru ci kaamilu Alquran bi mu doon jàngee, te booba ña ko rendi ay jullit lañ tuddee seen bopp, ñu ngi wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Fitna yeewu na te dootul nelaw. Rey nañ Seydina Ousmane. Seydina Ali ibn Abi Talib ñëw na taxaw ne balaa ñuy lijjanti ñi rey Ousmane, nañ fal xalifa boo xam ne mooy méngoo mbiri jullit ñi ngir mu mën koo régler. Muawiya ibn Abu Sufyaan bokk ci Banu Umaya ñëw ne loolu du am, du ñu fal xalifa mukk ndara bu dañoo régler ñi rey Ousmane, teg leen ci seen rey leen ba noppi ñu doog a fal xalifa. Donte booba it nag waa Saam yépp dañoo jaayante ak ki nga xam ne moom mooy Muawiya ibn Abi Sufyaan. Bi mu delloo, ñi nga xam ne ñoo nekk Kuufa, Iraq, ca waay Kuufa, ñoom ñëpp ñu jaayante ak Seydina Ali ibn Abi Talib. Jullit ñi xaaj ñaari xaaj ci ñaari rëy yoo xam ne ñaari saxaaba ñoo ci taxaw, kenn ki mooy Ali ibn Abi Talib, kenn ki mooy Muawiyatu. Muawiya mooy kan? Doomu Abu Sufyaan. Ci biir loolu nag ci lañ defee maaraka boo xam ne bi métti la ci lislaam, ba mbooloo mu bari génn ci àdduna. Ndax damay gàttal rek, 6 weer, maanaam 2 at la imaam Ali toog ci xilaafa gi. Ci diiru 2 at yooyu ci la dajee ak Muawiya ci maarakatu Safin. Maarakatu Safin nekk xare boo xam ne ñaari jullit ñi jàkkaarloo, kenn ku ne da ngay wax ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah. Fekk Seydina Usmaan waxoon leen ne leen su ngeen ma reyee dootu leen amati mukk benn imaam boo xam ne da ngeen di daje ci gannaawam. Seydina Usmaan waxoon na leen ne leen pourtant de Seydina Omar ibnul Xattaab lii ma teg leen yëpp tegoon na leen ko dëgg ci seen doq yi, ngeen nangu ko ngir ak dëgëram, waaye man damaa oyofal sama bopp ci seen kanam, moo tax ngeen di ma xas ba tey ngeen tiim ma ne da ngeen may rey. Waxoon na leen loolu balaa muy génn àdduna. Bi nga xamee ne dajee nañ nag, ñi ànd ak Seydina Ali attaque ñi ànd ak Muawiya, rey mbooloo mu bari ci ñoom. Amar ibn al-As ñëw ci Muawiya ne ko bu ñu waxtaanoon mbir dana xew. Mu ne ko lu xew? Mu ne ko ñu ngi rey suñu mbooloo mi parce que ñi ànd ak Ali ñoo ñu ëpp doole. Mu ne ko lu ciy pexe? Mu ne ko nañ yónnee ca Xafsatu téere ba nga xam ne ñu ngi ko ko dénkoon muy Alquran, ñu andi ko, yëkkati ko ba ci kaw, ñu jàng laaya ji Yàlla wax ne waxtu wu ngeen weerantee ci dara na ngeen ko delloo ci Yàlla ak yenentum ba. Ñu ne nañ def téere bi Yàlla bi mu nekk atte ci ñun. Bi ñu andee téere bi rek dal di ko yëkkatu ne ala naj'al kitaaballahi hukman baynana. Ñi ànd ak Seydina Ali yëpp dal di teg seen jaas yi, ndax boobale Alquran mooy atte bi nga xam ne kenn du yëkkati jaas yi ci kanam. Foofu nag la Amar ibn al-As dal di waxee ne ni ñuy def mooy na Seydina Ali tànn kim gën a óolu ci njabootam, Muawiya tànn kim gën a óolu ci njabootam, ñoom ñaar ñu diisoo. Bu ñu waxtaanee lépp luñ dëppoo rek ñu dal di ci ànd. Muawiya dal di d'accord tànn Amr ibn al-As, Seydina Ali ibn Abi Talib d'accord dal di tànn Abu Musa al-Asari. Ñu dugg ñoom ñaar ci biir waxtaan. Amr ibn al-As ne Abu Musa al-Asari mbir mi li koy dindi mooy doo nangu ma folli sama xalifa, nga doo nangoo folli sa xalifa, man du ma nangoo folli sama xalifa. Kon ni ñuy def mooy da ngay folli sa xalifa, ma folli sama xalifa, jullit ñi tànn keneen, cooli jeex. Abu Musa ne ko d'accord na. Ñu dal di jàkkaarloo ñoom ñaar, dal di waxtaan ba fasante kóllëre. Biñ génnee Aba Musa al-Asari yéeg ci kaw taxaw ne simmi naa sama jaaru bii, ni ma simmee sama jaaru bi sama loxo laa simmee Ali ci xilaafa gi. Dégg nga, Amr ibn al-As yéeg ne man moom loolu la wax, waaye man waxuma loolu, suma jaaru bi ni ma ko saxalee sama baaraam bi laa saxalee Imaam Ali. Imaam Ali ne comme moom moo tànnoon Abu Musa Asari ne lu mu wax d'accord na ci moom, Ali du wor mukk, kon nangu na ci loolu. Foofu la kuréel bi njëkk a génn, ñu tuddee leen xawaari, génn taxaw ne ànduñ ci loola, te ci ñoom ci Ali lañ àndoon. Ñu ne li ñuy def kon nañ rey Ali ibn Abi Talib, nañ rey Amar ibn al-As, nañ rey Muawiya, bu ko defee jàmm mën a am. Xawaari yooyu nag am na ku ñu Abdurahman ibn Muljam.
Di bandi bu mag bu waxoon ne mooy rey Ali, am ku ne mooy rey Abu Musa, am ku mooy rey Amr ibn al-As, am ku ne mooy rey Muawiya. Ci genn fajar ci juróom-ñaareeli fan ci weeru koor, ci yenn riwaaye yi, ci la ñoom ñépp dem ngir kenn ku nekk bëgg a rey ki nga waxoon. Muawiya génnutoon bis booba, am na keneen ku génnoon, ñu rey ko, Muawiya mucc. Amr ibn al-As génn na, dañ koo jam, waaye dafa mucc ci jam-jam bi parce que ki ko jam daf koo jam ak ragal. Seydina Ali ibn Abi Talib nag dañ koo jam ba noppi, te biñ ko jamee dañ koo jekku jekku gu metti, ñu rey Seydina Ali, gor ko ay jaasi ba boo jàkkaarloog Seydina Ali karkanamam bi doo xàmme fan mooy kanam gi ak ginnaaw gi, radiyallahu anhu. Nii lañ def Seydina Ali ibn Abi Talib mi nga xam ne mooy waay jëru Huseynu mi ñu war a waxtaane. Xilaafa gi nag dellu na ci Huseynu, dellu na ci Hasan doomi Ali ibn Abi Talib. 6 weer la diire. Ñu ne Hasan dal di gis ne jullit ñiy reyante dootu ko jarati. Mag ñi waxtaan ak moom, mu jël xilaafa gi lépp mu bàyyee ko Muawiya ibn Abi Sufyaan, ne ko jëlal nga jiite jullit ñi, ñépp am ci jàmm. Keroog saaga nañ Hasan ci lim def, keroog xas nañ ko, keroog am na ci mbedd mi kuy dox naan ko: yaa muxsilil muslimin, yow mi nga xam ne yaa toroxal jullit ñi, yaa nahsal, yow mbaam àll. Lu nekk wax nañ ko ko keroog. Te fekk Yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne sama doom ji di Xuseynu, Yàlla dina dajalee ci moom ñaari kuréel yoo xam ne suñ dajee wutoon deret ju bari dana tuur. Xuseynu d'accord na, Hasan boog d'accord na, bàyyi na xilaafa gi ci nga xam ne mooy Muawiya ibn Abi Sufyaan. Adduna bi jullit ñépp, ñi nekk Makka, ñi nekk Saam, ñi nekk fu nekk ci biir gox boobu, jaayante ak Muawiya. Wax nañ ne benn jaayante mel ni jaayante bi nga xam ne jaayante nañ ko Muawiya ibn Abi Sufyaan gannaaw ba Seydina Ali d'accord. Waaye nag mu am ñenn ci biir ñoo xam ne di leen ko d'accord nañ ci jaayante bi, dañoo xas Seydina Hasan ne moom moo toroxal jullit ñi, moom mu jiital Muawiya. Buñ delloo ci histoire, dañuy fekk Yonent bi wax benn hadis ne: alxilaafatu min baadi salaasu, xilaafa ci sama ginnaaw 30 at lay doon. Te buñ jëlee at yi Aboubacar toog ci xilaafa gi 2 at ak lu teg, jël Omar 10 at ak lu teg, jël Ousmane 22 at ak lu teg, jël 2 at imaam Ali, jël 6 weer yi Hasan toog, ñi 30 at yi dafay mat. Ñu gis ne Yonent bi dafa waxoon ne gannaaw xilaafa gi nag lii ñëw mooy li ñu tuddee mulku udud, mooy nguur goo xam ne dañuy dëng, dañuy nekk ay tooñkat. Muawiya nag dal di jël lépp, dal di ko làmboo, jël ay mbokkam fal ci barab. Muawiya ibn Abi Sufyaan moomu mooy ki nga xam ne gannaaw bu ñu reyee Seydina Ali, Seydina Asan wàcc na ak moom, jox ko xilaafa gi. Foofa nag lañ wax ne dafa am benn jigéen bu ñuy wax Jahdatu, te muy soxna si ki nga xam ne mooy Hasan. Am na riwaay yu wax ne Muawiya óoluwutoon pour ne Hasan dina delsiwaat ngir nanguwaat xilaafa boobu. Loolu moo tax ñu dal di jël soxnaam, dal di ko fay xaalis bu bari, neexal ko, mu dal di posone Hasan, Hasan dal di génn àdduna. Kon nag rey nañ Hasan, mu des Huseynu. Huseynu kan mooy ndeyam? Fatimatu bintu Sahra. Fatimatu kan mooy waajuram wu góor? Mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye Fatimatu kan, Huseynu kan mooy waajuram wu góor? Mooy ki nga xam ne mooy Ali ibn Abi Talib, jàmbaari fàkk tëdd ji nga xam ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ngontal Seydina Aliyu lam doon gontu ca Xaybar, buñ ko ko fayee rek xeet wi yépp mën nañ cee tàbbi aljanna. Kon ñu ñëw ci diggante Useynu ak Muawiya ibn Abi Sufyaan. Muawiya am nañu diisoog moom ne ko xilaafa gi da ngay fexe fal sa doom Yasiid, ndax boo falu sa doom Yasiid, xilaafa gi dana delluwaat ci Huseynu wala mu delluwaat ci ñeneen ñi nga xam ne duñ bokk Banu Umayyata te mën nañ lay buntu xatal. Biñ ko waxee loolu ci jëbi gi, am na riwaay wax ne nanguwutoon, waaye gannaaw si gi mu nangu ànd ak ñoom ci loola. Bi ma ànd ak ñoom ci loola, mu dal di bind ne kii nga xam ne moom mooy Yasiid di doomam, moom lay fal gannaawam, mu nekk wilaayatul haadi boo xam ne moom moo ko njëkk a fas, moom mi nga xam ne moom mooy Muawiya. Seydina Aboubacar toog na ba jógee fi, amoon na doomam Abdurahman ibn Abubakar mu ngi fi woon, falu ko woon. Seydina Omar ibn Xattaab toog na ba jógee fi, doomam a ngi fi, falu ko woon. Seydina Ousmane toog na ba jógee fi, doomam a ngi fi, falu ko woon. Muawiya, Ali, Seydina Ali toog na ba jógee fi, Hasan ak Huseyn fi, falul leen. Waaye moom mu toog ci xilaafa gi, moom Muawiya jël xilaafa gi ne doomam lay fal njëkk muy génn àdduna.
Méthode la boo xam ne léeg-léeg nit daf koy def. Bu demee ba war a génn àdduna, dafay jël doomam bëgg koo imposer nit ñi, ba noppi faagaagal képp ku nekkoon ci wetam, maanaam ci ay wax yu bon, ci ay jëf yu bon, ngir ñëpp wane ne ñi àndoon ak moom duuñ dara, waaye doomam rek mooy dara. Loolu slogan la boo xam ne am na lenn ci sëriñ si ñu koy def. Gis nga Cheikh Ibrahima Niass, Yàlla daf ko musal ci loolu. Baye Niass radiyallahu anhu, bi mu demee ba dara desut lu mu génn àdduna, dafa jël wiraasatum jox ko ki nga xam ne moom mooy Seydi Ali. Te Seydi Ali du doomu Baay, te boobu Alaaji Abdoulaye Niass ngi dund, waaye wiraasatum Seydi Ali la ko jox. Waaye am na ñoo xam ne bu ñu demee ba dara génn àdduna, dañuy jël seen mbir jox ko seen doom, ba noppi nag yàq lépp loo xam ne moo dendoon ak ñoom, parce que bëgguñ kenn doon dara ci seen pegg, ñu wane ne seen doom rek la. Loolu slogan la boo xam ne Muawiya ibn Abi Sufyaan moo ko njëkk a def. Mu dal di yebal nag Uqbatu Ibnu Walid, ne ko demal ma Medina ñu jaayanteeg man. Booba Abdurahman Ibnu Abubakar dafa bañ na du jaayanteeg Yasid. Booba Omar ibn Abdullah Ibnu Omar dafa bañ na du jaayanteeg moom. Booba Abdullah Ibnu Zubayr dafa bañ na du jaayanteeg moom. Booba ñii ci saxaaba yi dañoo bañoon, Husaynu bañ na du jaayanteeg moom. Ñu dem, Walid, Uqbatu Ibnu Walid dal di oo ñenn ci mag ñi, diisoog ñoom, bokk na ci Marwan Ibnu Akam. Ñu ne nañ dem oo Useynu ci guddi, oo Abdullah Ibnu Zubayr ci guddi, oo Abdullah Ibnu Omar ci guddi, wax leen nañ jaayante ak ki nga xam ne mooy Yasid, ne bu Muawiya génne àdduna mooy nekk xalifa bi. Ñoom ñu bañ. Useynu ne man de du ma jaayante guddi. Waaye ci guddi googu nag ci la Useynu préparé ngir génn moom, jógee ko Medina dem Makka. Useynu ngi ci waajaay di jógee Medina, sahaaba yu bari ak nañ ko ne ko bul dem, parce que jàpp nañ ne Useynu bañ naa jaayante ak Yasid doomi Muawiya, te mu ngay dem. Gannaaw gi xibaar ñëw ne ne Muawiya génn na àdduna, nit ñi jaayante nañ ak Yasid jaayante boo xam ne jéggi na dayoo. Waaye nag Useynu bañ na du jaayante, Abdullah Ibnu Zubayr bañ na du jaayante, Abdullah Ibnu Omar bañ na du jaayante ak moom. Léegi nag kii nga xam ne moom mooy, dégg nga, Useynu préparé na pour génn Medina dem Makka. Bi mu waajee di dem nag, daje naag Abdullah Ibnu Mutiya, mu ne ko: "Fidaaka nafsi bi abi wa ummi, la tazhab. Maa ngi lay jotee sama bopp, di la jotee suma baay ak sama yaay, ne la bul dem." Seydina Ali ne ko dinaa dem. Mu ne ko foo jëm? Seydina Ousseynou kon ne ko Makka laa jëm. Ousseynou départ na nag, mu ngi jëm Makka. Bi mu départ nag ne mu ngay dem, waxtaan na ak yenn boroomi xam-xam, am na ñu ko jox ndigal, am na ñu ko joxul ndigal, waaye dogu na ngir dem Makka. Diiru 5 fan mu àgg Makka. Foofa nag fa la ko leetar yi dal di fekk. Leetar yi ko fa fekk mooy waa Kuufa, muy waa Iraq, bind nañ ko leetar. Buñ bindee 10 leetar wala 20 leetar, yónnee ko ñaari nit, ñu ñëw ci Ousseynou jox ko ko. Fekk ko Makka, ñu bind ca leetar ba ne ñu ko ñu ngi lay oo, na nga ñëw ñu jaayanteeg yow, ndax ñun duñ ànd ak ku dul yow. Yasid mii di doomi Muawiya nangu ñoo ànd ak moom, ndax matul ñu imaam ci lislaam. Seydina Ousseynou liir leetar ya, dal di ko leem denc. Buñ toogee 2 fan, bindaat yeneen leetar. Ñuy toog 2 fan, bindaat yeneen leetar. Dem nañ ba bind nañ ci ay leetar lu mat, dégg nga, 100 000, maanaam 10,000 leetar ak ñaar. 10,000 leetar ak ñaar yooyu yépp ñu bind ko, taxut Seydina Ousseynou tontu leen benn yoon. Waaye nag dogu na moom Seydina Ousseynou mujj gi ngir na dem, gannaaw buñ ko bindee benn lettre boo xam ne ki ñu yebal mooy Aani ak Saïd. Ñu bind ca lettre ba ne ko ñoo ngi lay oo pour nga ñëw ñu jaayanteeg yow, ànd ak yow xeex ak noonu Yàlla yi, waaye soo ñu ëyuwit bu yomal xiyaamee dana da nga ñu lay wax sa maam. Seydina Ousseynou dogu pour dem. Wala maaw taarix yi nag li nañ ne bi nga xamee ne waaj na ngir dem, moom Seydina Ousseynou ibn Ali bind na Muhammad ibn al-Hanafi, dénk ko. Wax na ca biir lam bind ne ko, mu ne ko maa ngi gën ci Yàlla ak yenentu bi di la xamal ne la Xuseynu mii di dem ku gëm Yàlla. Mu wax ci biir lettre ba na anna Xuseyn ibn Ali, dégg nga, yasadu an laa ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Xamal na Xuseynu mii doomi Ali mu ngi seede na Yàlla kenn la te deesu ko bokkaale. Waaye tamit wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, mu ngi seede na yenentu bi yenentu bi Yàlla la, waaye tamit aw ak ndawam la. Mu ne waaye na nga xam ne it Wa inni lam axruj asaran wala bataran wala mufsidan wala zaliman, wa innama xarajtu li talabi l islaaha bayna ummati jaddi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Génnuma ngir tooñ, génnuma ngir beew ci kaw nit ñi, génnuma ngir yàq, waaye damaa génn ngir defar xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ko nag damaa génn ba tey, uridu an amura bil ma'ruf wa anha anil munkar, damaa bëgg a digle lu baax, tere lu bon, ni ko suñ borom waxee subhanahu wa taala. Mu teg ci ne ko dox bii may dox nag sama doxu maam la, yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ku ma nangu ànd ak man, ma walla yoon wu jub bi, ku bañ tamit ma bàyyi la ba keroog ba ñuy dajee yawmal qiyaam. Loola la waxoon Muhammad ibn Anafi mi nga xam ne mbokkam la ca Makka, ca Medina. Waaye ca Makka nag dogu na ngir dem, fu mu ne nii dogu na, waaye balaa muy dogu dafay yebal kenn ci ñoom, ndax ñaari ñi ko mujj indil leetar dogu na pour ànd ak ñoom wala yebal kenn ci ñoom ngir dem. Mu bind benn leetar nag, leetar boobu mu jox ko Muslim Ibnu Aqil. Muslim Ibnu Aqil mooy kan? Aqil a ko jur. Aqil kan moo ko jur? Abu Talib. Aqil, Abu Talib a ko jur. Ali ibn Ali, Abi Talib a ko jur. Aqil moo jur Muslim, Ali moo jur Usaynu. Kon gis nga ne ñoom ñaar ay mbokk lañ. Mu daal di bind nag benn leetar moom Usaynu, leetar bu daw yaram la, daal di tàmpe leetar ba jox ko Muslim ibn Aqil. Mu wax ca biir leetar ba na leen, gannaaw bismillahi rahmaani rahim, mu ne leen: min Usayn ibn Ali ila mala'in min al muminin wal muslimin. Leetar a ngi nii bu jógee ci Usayn ibn Ali yu jëm ci mbooloo ci ay jullit. Maa ngi leen di waxal ne fa inna aani an wa saidan xaddima alayya bi kutubikum. Aani ak Saïd andil nañ ma seen livre, muy ay leetar yu ngeen bind. Liir naa leetar yi, jàng naa leetar yi, gis naa li ngeen ci wax. Li ëpp ci li ngeen wax ci leetar yi mooy da ngeen bëgg ma ñëw jiite leen, wan leen yoonu yonentu alayhi salaatu wasalaam. D'accord naa ci wan leen loolu, ndax imaam du lu dul koo xam ne topp na téere Yàlla bi ak sunna sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag maa ngi yebal Muslim, di sama mbokk, di koo xam ne sama confident, di koo xam ne sama mbokk la, muy Muslim doomu Aqil, doomu Abi Talib. Man may Useynu doomu Ali, doomu Abi Talib. Mu dal di yebal Muslim ibnu Aqil. Muslim ibnu Aqil dal di yegg ca dëkk ba. Bi Muslim ibnu Aqil yeggee nag, wàcc na ci benn dëkk moom Muslim, maanaam njëkk muy àgg Koofa. Gannaaw si gi mu dugg Koofa ci kër Muxtaar ibnu Abi Ubayda as-Saqafi, fa la wàcc. Bi mu wàccee ci kër ga, léegi nag mboolem waa Kuufa yi yëg nañ ne Muslim ibnu Aqil ñëw na ci dëkk bi, te ki ko yónni mooy Usayn ibnu Ali ibnu Abi Talib. Ñu daw jaayante jeeg moom. Fan bu njëkk ba lu mat 6000 ñëw jaayanteeg moom. Ca fanam ñaareel ba beneen mbooloo mu bari ñëw jaayanteeg moom, ba mu toll ci 10,002 ci ay nit ñoo xam ne ñëw nañ jaayante ak moom ngir ne ñoom Husayn ibn Ali lañ def mu nekk seen imaam. Foofa nag ne Muslim ibn Aqil dal di bindee leetar, yónni ko Seydina Ali, Seydina Husayn. Mu wax ko ci biir leetar ba ne ko: na nga xam ne dégg nga ñii yónni woon la leetar yi, ñoom lañ la wax dëgg la ci ñoom, jaayante nañu ak man, mbooloo mi yëpp ngi ànd ak man. Léegi nag na nga gaaw nga préparé pour ñëw. Foofa nag la Useynu radiyallahu anhu dal di préparé ngir dem. Bi Useynu préparé ngir dem, saxaaba yi ko doon tere ñëwaat ci moom, ne ko da ngay dem ci dëkk boo xam ne ay wurujkat lañ, ndax xam nga ne ñoo urujoon sa baay ba rey ko, xam nga ne ñoo uruj sa mag ba rey ko, nga bugg a dem ci ñii nga xam ne amuñ kóllëre. Mu ne moom dogu na daal dafay dem rek. Noonu la départ dal di dem ba ca barab bi ñuy wax Karbala. Bi mu wàccee ca Karbala nag, foofu la xew-xew bii xew. Seyni wàcc na ca Karbala ànd ak 82 nit ñoo xam ne ci alu bayti lañ. Benn waaye bi ñoo Urwa ibn Saydu ar-Rayaahi dal di yëg ne Xuseyn wàcc na ci Karbala, mu bind leetar yónnee ko ci Yasiid ibnu Muawiya, xamal ko ne ko kat dëgg-dëgg Xuseyn wàcc na Karbala te dafa jëm ci Kuufa, te bu fa duggee nit ñi mën nañoo retourné ànd ak moom.
Foofa la dal di préparé moom, dégg nga, ki nga xam ne, dégg nga, moom mooy, dégg nga, Yasiid ngir yónnee mbooloo. Fekk nag booba am na lu xew ca biir Kuufa. Li xew Kuufa mooy Muslim Ibnu Aqil mu nga fa, mbooloo maa ngi ko topp. Waaye nag Abdoulaye, waaye Nu'man Ibnu Basir moo nekkoon waali ba ci jamono booba. Nu'man biñ ko digalee ne ko na rey Xuseynu wala mu jàpp Xuseynu, dafa wax ne du ma yëkkati jaasi mukk, man Nu'man Ibnu Basir, ne maa ngi koy teg ci kanam kaw doomu Yonentu alayhi salaatu wasalaam, doomu kan? Muy doomu Fatima, Fatima di doomu Yonentu, muy Useynu. Man Nu'man Ibnu Basir du ma xeex ak moom. Foofa nag lañ bind leetar Yasiid doomi Muawiya, xamal ko ne ko Nu'man Ibnu Basir kat bañ na ne du jaamaarloo ak Xuseyn, te bu jaamaarloo wut ak ñoom mbir dana xew, wala boog du jaamaarloo ak Muslim Ibnu Aqil. Muslim Ibnu Aqil Useynu moo ko yónni, te Useynu doomu Ali la, doomu Fatima la, doomu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam la. Foofu la Yasiid bindee leetar dal di folli Nu'man. Moo tax foofu danaa fa taxaw benn point. Dafa am yenn borom xam-xam yi wax ne Yasiid nekkut ne moom moo rey Husayn. Ñu ne ndax lan moo tax? Mooy Yasiid diglewu ko, waaye ki ko rey moom moo ko rey ci bànneexam. Yéen borom xel ngeen déglu leen bu baax. Di lekk nag riwaaye yi ko nettali, boo demee ci Ibnu Taymiya daf koo nettali. Ibnu Taymiya wax na ne maanaam Muslim Ibnu Aq wala wax na ne Husayn Ibnu Ali Yasiid reyu ko. Amul benn téere ci maraaji ay bu wax ne Yasiid moo ko rey. Moom dafa dëñlal Yasiid ci deretu Husayn. Boo demee ci Ibnu Salaha, solo nañ ci riwaaye wax ne moom itamit wax na ne du ne ak Yasiid moo rey Muawiya. Boo demee ci Imaam Ghazali andil nañ ko ay wax. Ñaari wax yooyu nag am na ñu ci déng-déng, waaye waxu Ibnu Taymiya moom wér na, Ibnu Taymiya moo ko wax. Léegi su fekkee ne Yasiid du moom moo rey lu Huseynu, lan moo tax mu folli Nu'maanu Basir, Nu'maanu Ibnu Basir mi nga xam ne moo nekkoon, dégg nga, gouverneur ci Kuufa, te dafa bañoon a xeex ak Muslim, te Muslim xeex ak Muslim mooy xeex ak Huseynu? Lu tax mu folli ko? Daf ko folli ngir lan? Ngir wan ko ne ko nanguwuloo xeex ak ñoom. Mu fal bandi boo xam ne mooy Abdullahi, dégg nga, wala Ubaydallahi, dégg nga, Ibnu Sayaad Ibnu Abi. Ubaydallah Ibnu Sayaad Ibnu Abi mooy kan? Ubaydallah Sayaad moo ko jur, Sayaad Abu Sufyaan moo ko jur, Yasiid Muawiya ko jur, Muawiya Abu Sufyaan moo ko jur. Gis nga ñoom ñaar niñ mel, Ubaydallah Ibnu Sayaad ak, dégg nga, Yasiid Ibnu Muawiya, ñoom ñaar seen ñaari baay yi ñoo bokk benn baay. Ndax Muawiya, Yasiid Muawiya ko jur, Muawiya Abu Sufyaan ko jur. Dégg nga, Ubaydatu Ibnu Sayaad Ibnu Abi, dégg nga, Sayaad ko jur, Sayaad Abu Sufyaan ko jur. Kon kay ñoo bokk baay. Aqil, dégg nga, Muslim Aqil ko jur, Aqil Abu Taalib ko jur, Huseynu Ali ko jur, Ali Abu Taalib ko jur. Kon kay ki Ali yebal, gis nga, moom itamit dafa yebal ku toll noonu ci moom ngir na mu jaamaarloo ak Muslim Ibnu Aqil. Léegi nag Abdoulaye Ubaydallah Ibnu Sayaad Ibnu Abi dugg na biir Kuufa, fekk mu ngi laxasoo kaalaam, laxasoo ba mu dëgër. Mu dal di ñëw dugg ci pale bi ne asalaatul jaamia, mbooloo mi yépp dal di génn taxaw. Mu dal di jël benn mbaa yàllam ne ko am, jëlal 3000 dirham yi, wëral ma ba fekk ñi nga xam ne ñoo ànd ak Muslim Ibnu Aqil, nga fexe ba jox leen ko, ne leen maa leen ko dimbalee ci xeex ak ki nga xam ne mooy Yasid Ibnu Muawiya. Soo ko defee ñoom dinañ la óolu ngir nga xam fan la kii nga xam ne moom mooy Muslim Ibnu Aqil nekk. Booba li mu bëgg mooy jàpp Muslim Ibnu Aqil rey ko. Muslim Ibnu Aqil mu ngi woon ci kër Muxtaar Ibnu Abu Ubayda al Saqafi. Booba la dal di jógee foofa dem ci kër Ani Ibnu Orwa. Booba nag Muslim Ibnu Aqil mbooloo maa ngi ko wër ba muy julli tusubaar, 10,002 bi mu sëlmalee ñoom la gis ci ginnaawam, ñépp a ngi teg seen jaasi pare pour ànd ak moom xeex ak maanaam ñi nga xam ne moom mooy système Muawiya bi mooy Yazid. Bi mu jullee tàkkusaan, 6000 matatul li fa des, ñi ci des yëpp daw nañ.
Bi mu jullee timis la fa des matu 30 nit. Bi mu jullee gaye ba gestu, dafa gis ne moom kenn rek moo fa nekk, ñëpp dem nañ. Kon or nañ ko, waaye nag xamatul pexe. Mu dal di bind leetar yónnee ci Xuseynu, ne ko na Xuseynu jarul ngay ñëwati ndax gaa yi or nañ. Foofa nag la Abdullah Ibnu Sayyad dal di jël Urwa, Ani Ibnu Urwa, dal di dagg bopp bi, samp ko ci kaw xeej. Biñ jullee ba noppi, mu taxawal ko ci mbooloo mi, ne leen: képp koo xam ne da ngaa ànd ak Xuseynu wala nga ànd ak ki ànd ak Xuseynu, nii laa lay def. Booba la mbooloo mi yëpp nag dal di deltu ginnaaw ñibbi ba kenn desatut fa, mu des ki nga xam ne mooy Muslim Ibnu Aqil. Mu dal di attaqué wanteeg ñoom, rey ci ñoom mbooloo mu bari, ñu rey ko, dagg boppam bi. Te lii biñ koy def, Abdullah Ibnu Sayyad moo ko def ci ndigalu kan? Yasiid doomu Muawiya. Kon kay mbir mi leer na nañ. Léegi nag Huseynu wàcc na Karbala, waaye xoolal Abdullah Ibnu Sayyad Ibnu Abi ni mu def. Oona benn waay bu ñuy wax Kasir Ibnu Siab, ne ko na nga ñëw. Oone ku ñuy wax Ashad Ibnu Qays, oone ku ñuy wax Qahqah Ibnu Suwayd, oone ku ñuy wax Abdurahman al-Manqari, oone Asma Ibnu Xaarija al-Fazari, oone tamit ki ñuy dégg nga bor. Ñoo ñëpp mu oo leen, kenn ku nekk ànd ak mbooloo dal di ñëw ngir jàppale ko ci rey ki nga xam ne moom mooy 80 nit. 80 nit. Léegi déglul ñaata kuréel la dajale. 80 nit rek ñoom nga war a xeexal, yaa ngi oote ay nit. Mu dal di woo ki ñuy wax Xajaar Ibnu Abjar al Ijli, ne ko acca départal. Ki ñuy wax Sabs Ibnu Rabi ne ko départal. Zabr Ibnu Si Jawsan ne ko départal. Kenn ku nekk ak mbooloo mi nga àndal. Gannaaw si gi mu oowaat beneen waay boo xam ne ñu ngi koy wax Yasid Ibnu Rikab al-Kalbi, mu ànd ak 2000 nit. Gannaaw si gi mu oowaat, dégg nga, Xuseyn Ibnu Namir as-Sukuni, mu ànd ak 4000 nit. Gannaaw si gi mu oowaat Xuseynu Ibnu Tamimi, mu ànd ak 2000 nit. Gannaaw si gi mu oowaat Nasru Ibnu Arba, dégg nga, mu ànd ak 2000 nit. Ñii ñëpp kenn ku nekk, ñii ànd ak 2000, ñii ànd ak 3000, ñii ànd ak 5000. Fan lañ jëm ngir daje ak Xuseynu mi nga xam ne 80 nit rek la àndal, mbooloo mi paase wul loolu ngir ñëw xeex ak ñoom? Kon yaakaar naa ne loolu mbir la moo xam ne mu daw yaram. Bi nga xamee nag ñëw nañ ci Karbala, Xuseynu dal di dal ak ñoom ay diir. Ñu dem ca ndox ma, dal di ko gàllankoor, ndax booba Amar Ibnu Saïd moo jiite mbooloo mi. Am na foofu Ibnu Taymiya lum nettali loo xam ne ba tey riwaaya baatilal, mooy dafa wax ne Seydina Useynu bi mu déggee ne rey nañ ma aqal, dafa bëggoon a daw dëppaat ngir lan? Delluwaat. Waaye gaañu ñoo bañ na ko duñ la bàyyi nga dellu. Déedéet, Useynu dawut. Loolu bu amee rek Useynu dafa daw, waaye Useynu dawut. Useynu bi mu déggee ne rey nañ ma aqal, maanaam Muslim Ibnu Aqil, moom dafa wax ne comme jog na rek dana dem, te moom gëmoon na ne bu demee foofu la bakkanam di yem. Ñu wàcc Karbala nag, mu nekk bis boo xam ne bu daw yaram la ci lii ñu bëgg a nettali ci nii. Ñu dox diggante Seydina Ousseynou ak ndox ma. Seydina Ousseynou toog ay fan yoo xam ne naanut. Ñu toog ba benn bés rek, mu dal di jël benn xale boo xam ne mu ngi jooy jooy yu métti ngir ñàkk lu yaayam nàmpale ci moom, amul benn ndox bu mu naan. Ousseynou dal di jël xale bi, war fasam, dal di daw ak fas yi ba yegg ci niilu Furaat bi, dal di taxaw jub leen, gaañaa ngi taxaw, dégg nga, yor seeni fett taxaw. Mu yëkkati ko ne leen: xale bii du ngeen yërëm xale bii nga xam ne deretu yonentu Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, dafa mar moo ko tax di jooy, ngeen may ko benn góoxu ndox mu naan rek ci darajaay maamam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn waaye ci ñoom dal di yëkkati fettam, dal di ko ñod di diir ko xale bi, jam ko ci doxam ba mu génn ci beneen côté bi. Mu ne ko na jël loolu mu nekk naanam. Seydina Ousseynou dal di téye xale bi ci ay loxoom, deret jaa ngi sottee ko, xale bi dee ci ay loxoom, mu gàddu ko war koo delloo ci yaayam. Bi mu ñëwee ba yegg ci yaayam, yaayam dal di tuur rongeñ, dal di jooy, ne ko: Ousseynou, nii lañ def sama doom ji. Mu ne ko nii lañ def sa doom ji. Ñu dal di ko jël suturaal ko, dal di toog. Booba de Ousseynou ngi ànd ak aalu bayti, ndax ñi ànd ak moom ñii doomu Aqil lañ, ñii doomu Xasan lañ, waaye ñii ay doomam lañ. Mu ànd ak ñoom, mu nekk mbir moo xam ne bu metti la te doy waar. Mbokk yi, Seydina Ousseynou toogaat ab diir. Boobale nag Mujj gi mu dal di waxtaan ak Amar Ibnu Saïd. Amar Ibnu Saïd ne ko: li ma lay laay biir mooy nga delluwaat fa nga jógee woon te xam ne mbooloo mi mënuloo xeex ak ñoom, te itam ñi la fi indi woon war nañ la. Foofa nag am na riwaay yi nettali na Ousseynou d'accord na pour dëppaat, waaye kii nga xam ne moom mooy Zamru Ibnu Si Jawsan moo dal di bind leetar yóbbu ko ci Abdullahi Ubaydallahi Ibnu, dégg nga, Sayaad Ibnu Abi. Bi mu demee ci Ubaydallahi Sayaad Ibnu Abi, dal di ko wax ne ko kat kii nga xam ne moom mooy Ibnu Saïd mi dafa bëgg a ànd ak Omar, dafa bëgg a ànd ak Husayn. Ñu daal di ko folli, daal di fal Zamru Ibnu Si Jawsan ngir mu jiite kuréel ba. Mu nekk waaju soxor bu amoon ay tupp tupp. Foofa nag lañ toog ba mu yàgg rek, benn doomam ñu Aliyul Akbar dal di jóg ne ko: bàyyi, bàyyi ma, ma jàkkaarloog ñoom. Mu ne ko: bul dem. Mu ne ko: ah kañ. Muy xoox xuus di rey ci ñoom, di rey ci ñoom ba daane ci ñoom lu bari. Ñu daal di koy jam ay fett, dagg ay tànkam ak ay loxoom, mu daanu génn àdduna. Ñu daw yenu ko, ñëw indi ko, bécc ko ci kanam baayam. Ñu toog ba mu yàgg, Jaafar Ibnu Aqil jeg na ko: bàyyi, bàyyi ma, ma dem. Mu daal di takk moom it dugg ci seen biir, ñu de rayante bañ rey ko. Ñu toog ba mu yàgg, Muhammad Ibnu Aqil dal di jóg, moom it ñu rey ko. Dégg nga, Aboubacar Ibnu Osman, Ali dal di jóg, Hussein Hasan dal di jóg, ñu rey ko. Ku dem ci ñoom rek ñu rey la. Ba mujj gi nag ci la Xuseynu dal di jóg ngir jaamaarloog ñoom. Waaye li ci doy waar mooy bis bi ñuy rey Useynu, Useynu dafa dem dugg ci biir, dal di sol mantu bi nga xam ne Seydina Muhammad moom la daan sol buy xutba, mu teg ci kaala gi nga xam ne moom la kaalaa woon keroog bu muy dugg Medina, waaye yor jaasi gi nga xam ne mooy jaasi Ali ibn Abi Talib, dal di ñëw taxaw ci kanam mbooloo mi ne leen: ee yéen, ansibuuni, ansibuuni, mbooloo mi, askan leen ma, askan leen ma. Benn waaye ci ay noonam jóg taxaw ne ko: xam nañ la, yow yaay Husayn, sa baay mooy Ali ibn Abi Talib, yow yaay Husayn, sa yaay mooy Fatimatu bintu Rasulillah sallallahu alayhi wa sallam, yow yaay sëtu yenantu bi, yow yaay ki yenantu wax ne yaay sangi ndawi aljanna. Mu ne leen: waaw, loolu lépp xam ngeen ne man la. Ñu ne ko ah. Mu ne leen: léegi lu tax ngeen bëgg maa rey? Abadaltu diinan am xayartu? Damaa soppi diina wala damaa sensé dara? Lu tax ngeen bëgg maa rey? Ñu ne ko: dañ laa bëgg a rey rek. Foofu la wax ne: ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad Rasulullah. Dal di sol mbaxanaam, dal di simmeeku, sol yiréem, dal di war fasam, dugg ci biir xayma bi, fekk fa ñoom Sukayna ak xale yu ndaw yaa fa des. Rey nañ képp ku mu àndatoon daanaka. Mu dal di jóg na xuus ci biir noon yi. Mu ngay xuus di rey, di rey, di xuus di rey, ba wax nañ ne dem ne ba mujj gi boo xoolee lu mat 300 wala boog 300 dóor ak lu ko teg, dóor nañ ko ko ci yaramam. Am na ci riwaay wax ne am na 40 fett, 34 fett yu jamee ci yaramam bi, waaye am na 30 dóor dóori jaasi ak ñett yoo xam ne dóor na ko ci yaram bi. Mu jigi nag mu dal di daanu. Bi mu daanoo, ki ñuy wax Zumrum si Jawsan ñëw fekk ko fa, dal di dagg doxam bi. Foofa nag la fasam yi dal di daw ñëwaat ci mbaar mi, fekk Sayyidatuna Sukayna ngi toog ak doomam yu ndaw yi nga xam ne ñoo fa desoon. Fas wi dal di taxaw rek, rongañi fas yi commencé di tuuru. Sukayna nekk: yóbbu nga Useynu ba ci digg noonam, nga bàyyi ko fa ñëw taxaw, loo ñuy xoolee? Foofa la fas wi déparé rek, dal di daw dugg ci biir dex gi, ba bis Yàlla tey bii kenn gisul fasoo fan la nekk. Ñu dal di rey Seydina Useynu nag reyin bu ñaaw. Bi ñu rey Seydina Useynu, dal di dagg doq bopp bi, wax nañu yóbbul ko, dégg nga, Ubaydallah, dégg nga, Ibnu Siyad Ibnu Abi. Mu dal di bind leetar nag ci Yasiid, wan ko ne ko rey na ko. Am na ci riwaay yu nettali ne Yasiid dafa meroon ne ko: lu tax nga rey ko? Santuma loon nga rey ko. Waaye xam ngeen ne lii ñu wax yépp, xam ngeen ne Yasiid moom ci boppam moom moo ko rey. Foofu kon damay taxawlu foofu ci Karbala, waaye dana am benn point bu ndaw boo xam ne danaa ko leeral, muy si ay ñu bari dañuy tuumaal ñun sufiyanke yi, di wax ne dañoo mel comme si ay ñoom ñoo bokk yem. Loolu njuumte la. Wahabis yi ñoom ñooy wax loolu, wane ne sufiyanke yi ak suufe yi dañoo niroo, benn lañ. Boo demee ci borom xam-xam yu bari ci ñoom, bi ñuy bind ci wahabis yi, dañuy wax ne siya.
Dafay wane ne yonentu, maanaam ñoom seen imaam yi muy seen kilifa yi, Yàlla daf leen di wax yu. Ñu ne sufiyanke yi dañuy wax ne seen kilifa Yàlla daf leen di wax yu, loolu njuumte la. Amul benn sufiyanke bu gëm ne sab sëriñ dañ koy wax yu, amut. Kon loolu njuumte la. Beneen bi ci nekk, ñu ne sufiyanke yi dañoo wax ne, siya yi dañoo wax ne seeni boroomi xam-xam duñ juum, ñoom dañoo am isma. Ñu ne sufiyanke yi dañuy wax ne seen borom xam-xam yi duñ juum, loolu amul. Boo demee ci téere sufiyanke yi xam ne loolu amul. Waaye li am mooy li daloon imaamu Shafi. Imaamu Shafi dafa waxoon benn wax, ñu tuumaal ko ne ko siya la. Mooy dafa waxoon ne: yaa ahla bayta rasulillahi, hubbukumu fardun min Allahi wal qur'anu ansalahu, yakfikumu min asimi alqadri annakumu man lam yusalli alaykum la salaata lahu. Yéen ahlu bayti, na ngeen na leen doy na leen ci màggu daraja rek ne yéen bëgg leen farata la, te ku julli ba noppi te julliwut ci yéen amul benn julli. Loola bi mu ko waxee, ñu ne ko siyaa nga. Mu wax wax joo xam ne wax ju doy waar la. Mu ne inna iza nahnu faddalna aliyan, mu ne fa inna rawafidun bi tafdili, dégg nga, inda sawil jahli. Mu ne suñu waxee ne Seydina Ali moo gën, ñu wax ngëneelam, mu ne ki réer daf ñuy wax ne yéen raafida ngeen. Mu ne waaye du yem ci loolu. Mu ne su fekkee dañoo gënal Aboubacar, wa fadlu Abi Bakarin ida ma sakartuhu rumitu bi nasbin inda zikri lil fadli. Su ma nee Seydina Aboubacar moo baax, ñu ne ma naasib yi. Lan mooy naasib yi ak lan mooy raafid yi? Naasib yi mooy koo xam ne da ngay saaga Aboubacar, da ngay saaga Omar, wala rafida mooy koo xam ne da ngay saaga Aboubacar, da ngay saaga Omar, da ngay saaga Ousmane, ñu ne yow rafid yi. Kan mooy naasib yi? Mooy koo xam ne dafay saaga imaam Ali, dafay bañ aalu bayti. Imaam Shafii nee na, mu ne ida fil majlisi, dégg nga, tadakkar aliyan wa sibtuhu wa fatimatu sakiya, mu ne yuqaalu tajaawasu yaa qawmu hada fa hada min xadisi rafida. Mu ne su ma toogee ci jotaay waxtaanee ngëneelu Seydina Ali ak ngëneelu Fatimatu Zahra mi nga xam ne doomu yenentu la, ñu ne bu leen ko déglu, bàyyi leen ko, kii rafide la. Yaa ngi may dégg? Mu ne ba tey baritu ilal muhaymini min unaasin, dégg nga, yaraw na rafda hubba Fatima. Mu ne Yàlla xam na ne dañ naa ci Yàlla wala dañtalu naa ci Yàlla ñi nga xam ne dañoo gis ne bëgg Fatimatu Zahra, loolu mooy nekk rafide. Loolu mooy li nga xam ne Seydina, dégg nga, imaamu Shafii tuumaal nañ ko ko ci wax ne rafidiya la. Tey nag waa bi dañuy wax ne sufiyanke yi dañoo niroo ak siya yi wala benn lañ. Loolu du dara lu mooy ne sufiyanke yi dañoo bëgg alu bayti lool, te wahabis yi ñoom dañoo bañ alu bayti. Wahabis yi ki ñu gën a bañ mooy alu bayti, ndax seen njiit mooy Yasid ibnu Muawiya mii nga xam ne moo reylu Xuseyn, dagg ci moom dem ci Muawiya, ñooy seen njiit. Te ñooñu ñoo daan taxaw ci minbar yi di saaga imaam Ali. Dinaa leen fàttali dara ci ñi ko xamut, ñi ko xamoon xamal ñi xamagut na leen bu imaam toogee ci minbar bu xutbaa ba noppi ba wax ne mooy fi muy waxee ne yal na Yàlla jéggal ñu te jéggal leen, dal di wàcc ne taxawal leen sàpp yi. Wax jooju muy wax loolu, benn wax lañ fa daan wax. Képp ku mas a xutba ci minbar foofa da ngay saaga imaam Ali ibn Abi Talib, saaga waa kër imaam Ali, loola moom ngay saaga, ñu doog a julli ci sa ginnaaw. Soo masaa xutba ba noppi te saaga woo imaam Ali ci sa minbar, ñoom kenn du julli ci sa ginnaaw. Kon ñooñu ñoom dëgg-dëgg ñoom itamit xam nga ne mënuñoo xas kenn. Ñooñu nag ñooy seeni sëriñ yi nga xam ne ci ñoom lañ tënku ba tey jii. Ñoom dañoo gis ne sufiyanke yi bëgg giñ bëgg imaam Ali loo ba di ko tuddee doom, bëgg giñ bëgg imaam Ali, bëgg giñ bëgg sëtu yonent bi, bëgg giñ leen bëgg, loolu moo tax ñoom ñu ne ñun ay siya lañ. Waaye loolu tuuma la goo xam dañu koy tuuma. Siya nag doo lu dul ay jullit lañ. Am na ci ay xeet ci ñoom yoo xam dañoo ëppal, mooy ñuy tuddee rawaafida yi, nga xam ne ñoom dañuy saaga imaam Aboubacar Sadiq, dañuy saaga Omar ibnul Xattaab. Ñooñu dañoo ëppal, benn kuréel lañ ci ñoom. Waaye naka noonu ñun tamit ahlu sunna wal jamaa, nga xam ne sufiyanke yi ci lañ bokk, am nañ kuréel bu ëppal, ñu tuddee leen xawaari, mooy wahabis yi nga xam ne dañuy saaga suñ mag ñi, di leen kéeféerloo, waaye di saaga ñi àndoon ak imaam Ali, waaye di wàññi darajaay imaam Ali. Kon mbokk yi, lii lañ leen andiloon ci Tamxarit, di leen wax ne Karbala ngoog, tënk rek lañ def ci xew-xew bi, ndax li ci duuf yëpp mënu ci woon a xaj te temps bi dafay gudd. Ñu ngi rafetlu képp koo xam ne yaa ngi ànd ak ñun Di la bëggee, di la ñaanal Yàlla jàmm ak tawfiq, di leen jox dox daje incha Allah ci yeneen i jotaay yoo xam ne Baye Point dina ci ànd ak yéen ci leeral njàngale Mawlana Cheikh Ibrahima ci at bu bees bi, naka lañ koy tijjee. Loolu mu ngi ci suñ kanam incha Allah. Buñ ci waxtaanee ba noppi danañ ko sémbu. Maa ngi sant ñëpp, maa ngi gërëm ñëpp, maa ngi ñaanal ñëpp jàmm ak tawfiq. Dëgg-dëgg jërë ngeen jëf. Maa ngi leen di ñaanal atam jàmm, atum naataange, atum sutura, atum xéwal, atum barke. Fu taalibe Baay Ñas nekk, lépp loo yóotu Yàlla na nga ci jot, lépp lay tax Yàlla na la sori. Ku feebar Yàlla na Yàlla wéral la. At bu bees bi Yàlla nañ bokk ci ñi koy jeexal ànd ak barke, ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, barke Cheikh Ahmad Tidiane, barke Mawlana Cheikh al Islam wa barakatil anam. Seen mbokk Mouhamadul Habib Ndiaye al Kaymoori. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.